Slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so
Salaamaaleykum suma gars yi, di leen nuyu ah yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Comme d'accoutumé, ni ñu ko defee ci 3 fan yi, tey dañuy dellu si waat aussi di leen, bon, pas revue de presse su coronavirus bi sax, mais évolution yi jot a am ci maladie bi diggante démb ak tey. En attendant ñu préparer éléments yi rek, aussi xaaraale quelques ñi nga xam ne dinañu bëgg di intervenir, ñu may ñi ñi dugg si tuuti, ñu doogay commencer. Donc di ñaan yenn internet yi nga xam ne ñi ngi koy seetaan, mën nañ commencer dès à présent ñu partager lien bi pour permettre à d'autres xam ni live bi commencé waat na. Comme ça ñu may leen aussi ñoom it seen chance ñu mën a dugg comme niñ ko defee hier pour ñu mën a ñoom tamit joxe seen xalaat comme démb. Donc ñu doon déglu le frère Mansour mi nekk Zik FM, daanaka mu doon def muy def cri de
Dama bëgg ngeen bàyyi xel ci li ñuy wax. Est-ce que ñun suñu kilifa yi respecté nañu wala déet? Parce que vraiment moment bi may waxee, xol laay waxee, te xalaat naa ne dinaa ci bokk gis-gis ak daanaka pratiquement tous les Sénégalais. Président Macky Sall dafa wax ni suñu 13 doom yi nekk Wuhan, ci fa wopp di commencé ci Chine, ba ñu mettre leen en quarantaine, boobaak léegi yàgg na. Seen waajur di jooy fu nekk pour ñu indi leen, ñu ne du ñu leen indi parce que wopp ji dafaa nekk.
Moussa Dieng, il dit que il veut parler. Waaw Moussa Dieng, tey di nga dugg incha Allah.
Ñooñu 13 lañu, maximum 13.
Donc asalaamaaleykum, ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, di préparer comme ni ñu leen ko waxee woon léegi nii, jox leen évolution coronavirus bi ak tamit xalaat yi, ah parce que comme je disais hier, nekkuñu ay experts, parce que beaucoup de gens ont commencé à nous demander est-ce que naa waxee suma spécialité et autres, mais c'est pas une chose que je vais faire ici, parce que personnellement man jàpp naa ne amul benn njëriñ. Du ma expert, encore une fois na leer, je suis juste un Sénégalais boo xam ni il a reçu les informations comme tout autre Sénégalais, mu def recoupement bi, def ci une analyse, ñëw di ci waxtaan ak moromi Sénégalais. Donc ce point étant éclairci, donc on a deux am nañu deux nouveaux cas ici au Sénégal. Comme d'accoutumé, ah dañ koy def comme ni ñu ko doon defee démb ak bërki démb. Donc tey jii ñuy wax ak yéen, feebar bi, nombre d'infectés yi ci àdduna bi mi ngi toll ci 95 120, ci la tollagum. Ci 95 120 yooyu am nañu 51 156 yoo xam ni dal na leen ñu mujj wér, ak aussi 3254 yoo xam ni ñàkk nañ ci seen bakkan. Fata Sarr nee na naa ko woo ndax dafa bëgg a wax. Fata, duma la woo parce que sànq da nga dugg doon insulter, donc man par respect pour ñi nga xam ne ñi ngi ñuy déglu, je vais pas vous appeler. Maintenant nag bu la neexee mën nga def sa live, am nga droit de réponse, mais live bi nekkul pour soit di daggasante et autres, vous m'excuserez quand même. Donc statistiques yi ñu ngi noonu. Sénégal am nañu ñaari cas yu bees. Première bi mooy c'est une femme de 68 ans, benn soxna la bu am 68 ans. Le 29 la agsi fii Sénégal. Moom mooy soxna su kañu détecté woon démb ca hôpital Roi Baudouin bu Guédiawaye. Soxnaam moom la ñu détecté coronavirus bi ci moom. Deuxième cas bi nag benn ressortissant anglais la bu am 33 ans, moom tamit mi ngi agsi Dakar ici le 24 février. Ñaari cas yooyu ñoo ci yokk. Bon, ñaari cas yooyu ñoo ci yokku ci fekk ci yeneen ñaari cas yi fi nekkoon. Donc ça fait un total de 4 cas au Sénégal. Maintenant bon, ñuy soulever ay inquiétudes, parce que y a beaucoup de questions yoo xam ni ñi ngi fi jusqu'à présent kenn tontoogu ci, amaguñ ci ay tontu.
Et que le gouvernement aussi, bon, moom bu génnee di wax, il dit juste l'essentiel. Ah, moom gouvernement bi day wax li ko ci ñor rek. Am nañu deux cas pare, y a beaucoup d'informations yoo xam ni soriwuñ ci ñaari cas yi nga xam ne nag ñoom dal nañu xel yi. Ils ont dit que ni seen état ça va. Loolu lañ ci mën a jàpp, mais mënuñu ci xuus trop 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 trop. Mu am benn fausse alerte aussi tey ci bis bi, parce que dañu ne woon Louga am nañu benn cas bu suspect, mais après ils ont confirmé que ni bay après les tests que ni donc dara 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 dalu ko. Donc Louga amaguñu cas boo xam ne c'est typiquement sénégalais. Loolu mën nañ ko jàpp. Maintenant ñu ñëw nag li nga xam ne nag suñu xalaatu bopp la, ñu fas yéene ko bokk ak yéen ci kanam. Aussi tamit yéen ñi bëgg a dugg, mën nañ leen jël, ngeen joxe seen xalaat. Feebar bi depuis le 20, depuis le premier, bon, 2 jours yi ci ginnaaw, ah, le 2 la ñu commencé wax ni Sénégal am na coronavirus. Te bu ñu xoolee communiqué bi ministre bi defoon, premier cas bi, ils ont dit que ni le 26 la dugg. Te li ñu taxaw seetlu bi ñu def mooy ay étranger rek la dalagum, ñoo xam ne dañu jóge bitim réew ñëw ci réew mi, 2, 3 jours plus tard ñu détecté feebar bi. Léegi man sama problème mooy bu fekkee ni période d'incubation bi 14 jours la, alors que ni premier cas zéro bi, on a dit que ni le 26 la dugg ci Sénégal. Bu fekkee ni moom kat ba mu accès Sénégal, avant que feebar bi di ko sonal, ba muy dem hôpital di def ay test, am na ñu mu jot a wàll. Donc ici au Sénégal, premier cas yi nga xam ni c'est purement sénégalais, ñooñu wàll leen. Buñ ko tegee ci calcul yi boobu, ñoom ils ont dit que ni 14 jours mooy période d'incubation bi. Il faudrait s'attendre aux environs du 10 mars à ce que ñu bu dee ni wàll, ñaanuñu ko Yàlla nag, mais bu dee ni jot nañu wàll, il faut attendre aux environs du 10 mars pour attendre les premiers cas sénégalais, purement sénégalais. Maintenant mën naan delta d'erreur d'environ 2, 3 jours. Donc bu teelee ba teel, le 7 mën na mën mën nar nañu commencer dégg ni am na ay sénégalais. Bu naree tardé ba tardé, le 13 nar nañu dégg ni am na ay sénégalais yoo xam ni fii Sénégal tukkiwuñu, demuñu fenn, dal na leen. Ci réflexion bi nag, ñi ngi ko teg ci ni ñu waxee ni noonu la feebar bi di wàllaate, ak ñi nga xam ne dal na leen ba ñuy ñëw, jaar nañ ci aéroport, ñaata nit la ñu war a taseel, ña ñu taseel ñooñu ñëpp. Bu dee ni wàll na leen, boo deful nànk, ñooñu seen période d'incubation, bu dee ni nit ki le 26 dugg si, loolu laa wax, boo ci tegee 14 jours, le 10 lay tombeel. Le 10 donc, bu fekkee ni wàll na nit le 10, boo deful nànk nar nañu gis ay sénégalais yoo xam ni dinañ leen détecter positif. Ñaanuñu ko Yàlla nag, ñaanuñu Yàlla mu dal ci kenn. Aussi bu ngeen fàttalikoo, keroog Moustapha Cissé Lo taxawoon na ci télé bi. Quand on l'a demandé ba nga wàccee ci avion bi, est-ce que on t'a diagnostiqué, xool nañ la ak yooyu, mu ne wóoru woo. Ceci dit que ni ça veut tout dire, maanaam moom ñëw na romb aéroport bi tranquillement, te kenn inquiété wu ko. Donc moom taxaw na wax ni dina ànd ak jabaram dem Institut Pasteur, et loolu lu acte bu responsable la. Le président de la République même sax moom, il a pris ses responsabilités, parce qu'il paraît aujourd'hui conseil ministre bi nga xam ne am na, il a interdit deux de ses ministres, je pense que à ce que ñu bañ ci assister. Certainement ñoom it dañuy njort ni ñooñu dal na leen. Félicitations laa mën a woowee. Ah bon, je sais pas, parce que les tenants et les aboutissants tamit li xew tey Cap Skirring xamuñu ko, mais on sait que daal am na avion boo xam ne wàcc na fa, 130 touristes yu jógee France wàcc na fa, et le gouvernement sénégalais, ils ont bloqué l'avion, ils ont fait pour def ay tests ak yooyu. Y avait, d'après information yi am, 130 touristes yoo xam ne dañ leen placé sous contrôle sanitaire. Maintenant 130 touristes yooyu noonu jógee France, ñun li ñuy ñaan encore une fois mooy que ni gouvernement sénégalais na jël beaucoup plus ses responsabilités. Ñi nga xam ni avion vol yiy jógee entre France, Italie, na leen nañ nañ leen nañ leen limiter, nañ leen limiter lillaahi, parce que on a entendu un Sénégalais bu jógee Italie ñëw, nee na jaar na ci aéroport bi ba agsi, kenn contrôlé wu ko, te moom ci boppam wóoru ko ba xam dara dal na ko wala dara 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 dalu ko. Donc yooyu day tiital, day tiital, day tiital, day tiital doomu aadama yi, day tiital doomu aadama yi. Ak fi feebar bi toll, nu ñu gisee ni wàllaate bi ni mu gaawee, certes mi ngi dal yi nit, dëgg la, ñi ngi ciy wér, ñi ngi leen di pas traité parce que amul traitement, mais ñi nga xam ne jël na seen bakkan, buñ ko xoolee dañu ñi gën a âgé la gën a sonal. Mais nag ceci ne veut pas dire que ni Laalagul ndaw, parce que médecin bi nga xam ni moom moo commencé woon di alerter fële Chine ca Wuhan te feebar bi jël bakkanam, il avait 32 ans ou 33 ans, je pense. Donc kooku du mag, du mag. Donc ñi jàpp ni feebar bi du laal africain, du laal gone, dañu xamul li ñuy wax, dañu xamul li ñuy wax. Feebar bi effectivement dafay jàpp ay Sénégalais, dafay sonal, day jàpp ay xale sax laay wax, day jàpp aussi ay mag. Seetlu nañ tamit xale yu ndaw yu ndaw yi que ni dañu am lu mel ni immunité divine, loolu laa ko mën a woowee. Y en a certains ñi nga xam ne ñu ngi koy jéem a expliquer par la résistance de leur système immunitaire. Dëgg la, nit ki lu muy gën di jëm mag, di gën a nekk mag, système immunitaire am di gën di néew doole. Looloo tax mu gën a sonal, loolu tax mu gën a sonal, mu gën a sonal, mu gën a sonal mag ñi. Donc c'était ça en fait l'information aujourd'hui moo fi jot a xew ci diggante bi. Maintenant mën nañu ubbi débat bi. Léegi léegi ñu ngi doon déglu Mansour mi nekk fële Zik FM, mu doon def cri de cœur à la limite, ñu déglu ko. Entre temps ñi bëgg a dugg ci biir mën nañ ma message comme hier, ma jël leen.
Alors que tey jii may wax ki am na benn avion bu jógee France, yab 144 tubaab, wàcc Cap Skirring, alors que ñaari cas yi jot a feeñ ci coronavirus bi fii ci Sénégal, ce sont des Français yu jógee France wàcc fii nii. Kii tey, kii suba, kenn ku ne ñu seet la nga positif am wopp ji. Donc wopp ji mu ngi France, li ko indi Sénégal ay Français lañ. Ñu bañ a jëli suñu ay doom yi nekk Chine, bañ tiit ñu indi feebar bi, accepté 144 tubaab yoo xam ne wopp ji ñoom ñoo fi indi, ñu dugg fii nii Sénégal. Léegi ñun état boo xamante ni respecté nañ ñu, ñun ñu ni ay kilifa lañ yoo xam ne jàpp nañu ñun dañuy xalaat, ñoo xamante ni bii nawloon nañ ñu. Est-ce que gis ngeen gravité boobu noonu? Mënuñoo ñu gedd suñu 13 doom yu nekk Chine parce que fa la wopp ja nekk, accepté 144 tubaab ñu dugg si, wopp ja nekk France. Léegi ñu ni ñoom respecté nañ.
Donc ñoo ko déggandoo. Ah, Mansour mu Zik FM lii la wax, nee na l'État du Sénégal a dit que ni il n'a pas les moyens de dem jëli les Sénégalais yi nga xam ni ñoom ñoo coincé wu fële Wuhan te ñu mettre leen en quarantaine foofu noonu, alors que les avions bi wàcc sànq Cap Skirring te mu am, bon, il a dit 144 tubaab, mais information yi ñu am ñun 130 la, il les a acceptés. Li mu ci wax aussi doy na waar. Dafa mel ni aussi tamit du ma ni manque de respect la sax, mais manque de patriotisme man laa ko mën a woowee, parce que mënooy accepter doomi jàmbur yi nga xam ne dañu jógee ci dëkk boo xam ne dafa am feebar bi di ko lëmbe. Parce que France, même pas 4 5 jours, on disait que ni ay 1 2 cas la ñu am, mais léegi boo koy dégg ay 250 et quelques. Donc on voit que ni feebar bi dafay évoluer d'une façon exponentielle. Te Sénégal tamit, c'est vrai que ni ay cas yi ñu ci jot a amagum yëpp ay étranger la ñu, mais étranger yooyu ba ñu ñëwee tase nañu ak doomu aadama yi, ay doomu aadama ci dem dugg nañ ci biir doomu aadama yi, waxtaan nañu ak doomu aadama yi, jëflante nañu ak ñoom. Donc bu fekkee ni entre temps wàll nañ leen, période d'incubation bi, comme nu ma ko waxee, kon bu dee ni 14 jours, 14e jour bi lay commencé di wàlle, par exemple aux environs du 10, bu fekkee ni ñun premier cas bi il est arrivé ici, ñun suñu cas zéro il est arrivé ici le 26, nañu attendre aux environs du 10 à ce que ñu gis ni ay Sénégalais yoo xam ne mosuñoo génn réew mi, affaire bi dal na leen. Ñaanuñu ko Yàlla nag, mais nag bu fekkee ni ñooñu may wax ni ñi ngi doon wàlle ba ñuy dem seen i kër, il faudrait s'y préparer. Démb aussi les questions yu ñu posé woon ba tey réponse amul. Est-ce que l'État du Sénégal il s'est préparé à confiner des villes entières ici au Sénégal? Est-ce qu'il a les moyens? Est-ce qu'il a assez préparé notre armée pour pouvoir confiner certaines zones? Parce que zones yi nga xam ne kat moom lañ ko détecté démb, man dama ci tiit, parce que ce sont ay vecteurs lañ yooyu, vecteurs yu gaaw lañu. Géejawaay ku ko xam xam densité am, Géejawaay ku ko xam xam ni ñi di dundee en proximité, muy côté transport public yi et tout. Est-ce que zone yooyu feebar bi dugg fa, est-ce que c'est rassurant? Yooyu aussi état bi il est trop, bu ñu taxawee di communiquer, voilà quoi, ils nous mettent trop à l'aise. Voilà, c'est comme si il se passait absolument rien du tout, absolument rien du tout. Man loolu daf ma tiital. Beneen mbir mi tamit mooy li xew tey Sandaga. Vidéo yi sànq ba tey yéen a ngi koy xool, mooy Chinois bi nga xam ni dafa dox ba ci yàgg daanu, dafa dox ba ci yàgg daanu. Corona la, Yàlla rek a xam. Dafa syncope, Yàlla rek a xam. Et l'attitude des Sénégalais tamit, dañ leen ci war a blâmer, waaw wala déet? Ça aussi c'est une question boo xam ni ak fi ñu toll nii, man li ma seetaan, je dis que ni psychose am moo tax nit ñi di daw daam bi. Mais nit ku daanu ci mbedd ngeen koy daw tamit rafetul, wax fa dëgg neex Yàlla, wax fa dëgg neex Yàlla rafetul. Mais bon, Fi mbir mi toll la, on comprend, on comprend, parce que neexul, virus bu toll ni coronavirus di lëmbee àdduna bi yëpp. Nos gouvernants, je dis bien par manque de patriotisme, toog di seetaan ba affaire bi agsi fii nii, commencé di pas jéggi dayo, parce que jusqu'à présent mën nañu wax ni c'est à la limite contrôlé, parce que dalagul un Sénégalais de pur sang. Gisaguñu ne annoncé guñ ni que ni dal na. Suma problème nag mooy est-ce que l'État du Sénégal tamit, ils nous disent la vérité? Parce que le professeur bi ñu doon déglu, Seydi, quand au moment où le ministre avait déclaré cas, suñu premier cas, moom il a dit que ni ils ont déjà traité deux cas. Ce sont des questions yoo xam ne dafay ñëw taxaw et voilà quoi, de doute en fait la fa lay dugal ci sa bopp. Donc question yooyu yëpp mi ngi taxaw. Moussa Dieng, bu fekkee ni vous êtes disponible, je pense war nga mën a dugg. Ah, bu dee ni vous êtes disponible. Donc comme je disais, ñëw taxaw, cas yooyu yëpp ñëw taxaw. Jàmbaaru Pastef, jaajëf, jaajëf jàmbaaru Pastef. Donc c'est ça, c'est ça, c'est ça. Affaire bi nii la, on essaie de sensibiliser encore une fois. Ku xamut nga gis koo xam ne da ngay njortu ni dafa coronavirus, numéro bi c'est public, 800 la, 00 50 50, 800 00 50 50, wala nga woote 15 15. Moussa, maa ngi lay jéem a woo, mais dafa mel ni ça passe pas. Entre temps keneen ku bëgg a dugg aussi, bu ma demandé, mën nañ ko jël moom tamit mu dugg. Waa jàmbaaru Pastef, li xew tey Sandaga, je suis d'accord. Ah, nit ku daanu, xamoo lu ko daaneel. Dëgg la, coronavirus bi tamit tiital na ñëpp, mais bul filmer. Sénégal dafa am feebar boo xam ne mi ngi fiy commencé xew. Da ngay gis accident bu grave sax, au lieu que ñuy dem di sauver Sénégalais yi, mais non, non, dañu fay nekk di filmer. À la limite, non assistance personne en danger la. Loolu moo fa xew, maanaam di bañ a dimbali nit koo xam ne peut-être bakkanam mi ngi ci xottu gerte. Bañ a dimbali koo xam ne bakkanam mi ngi ci xottu gerte, rafetul, rafetul. Dëgg la, boo fekkee ni mënoo dimbali nit ki, à la limite mooy nga woote ci numéro yooyu ñuy joxe. Moussa Dieng, noo def? Naka yi tey?
Allo.
Allo, ñu ngi lay dégg, Moussa.
Mais ma ne may ma tuuti ma dugg ma génnaat, parce que daa amoon ay chiffres yu la bëggoon jox pour am lu ñu leeral tuuti rek.
Ay chiffres? Waaw, ok Moussa.
Waaw.
Kon boo paree mën nga ma rappeler.
Léegi man naa la def si bi.
Ok, c'est bon. Donc entre temps, bu fekkee ni am na keneen koo xam ne il veut. Bon, y a Pape Arona mu ne instant bi bu fekkee ni chinois bu daanu moom, bu doon moom la, du fa taxawaalu. Waaw, bon, neewuñu sax ngeen dem jege ko, mais man li may déplorer rek mooy nga jël sa téléphone di filmer alors que mën nga woo ces numéro yi ñu la jox, 15 15. Foo kooku waruñu koon bàyyi sax mu jóge fa. Lan moo ko daaneel? Bu fekkee ni maanaam feebar bi dafa nekk ci moom, mu sonal ko ba di ko daaneel noonu, parce que ci vidéo yi ñuy gis ba feebar bi avant muy propagé wu côté Wuhan, doon nañu gis ay Chinois di daanu et autres. Bu fekkee ni moom loolu la doon dund noonu, li doon gën mooy ñu jël numéro yi woote, ah, parce que kat les services habilités dem récupérer ko fi mu nekk. Mais bon, dëgg la, début de psychose la moo waral nit ñi di ko doxalee noonu. Mais ak lu ñu munti wax daal mooy ñaaw na. Ak lu ñu munti wax mooy ñaaw na. Donc yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan live bi, mën ngeen dugg ngeen comme démba ni mu ni mu ni ni niñ ko defee woon, ngeen joxe ci seen point de vue comme hier. Ku ma ci woo rek, incha Allah, dinaa la jël dugal la. Comme ça yow tamit nga mën ci wax sa xalaat, incha Allah. Donc beneen question bi c'est amal démocratie bof. Anyway, allo, allo. Donc excusez-moi, ñu may Moussa mu dugg. Moom nee na dafa am ay chiffres yoo xam ni moom la bëgg a joxe.
Donc ñu revenir ci li Mansour doon kaas léegi. Ah, Mansour moom nee na mënul concevoir l'État du Sénégal bañ a jël. Allo. Aleykum salaam. Moussa, est-ce que mën nga yëkkati baat bi?
Waaw, ñu ngi ziar de.
Waaw. Yow la ñuy déglu, Moussa. Bon, dafa mel ni connexion bi dafa xaw a faible moom ci côté am. Allo. Donc wariba, comme on dit, ah, Mansour, il disait tout de suite que ni moom li mu mënta comprendre mooy État du Sénégal naka la mën a bàyyee Sénégalais ya nekk Wuhan, suñu étudiants yi, alors que mi ngi accepté sànq benn avion boo xam ni France la jógee, def 130, moom 140 sax la wax passager. Bon, à y réfléchir nag, jot naa ñu waxtaan ak sunu gouvernement yi. Donc pour ñi, allo. Moussa, daf mel ni da nga am problème connexion de. Waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaw, ñu ngi ziar rek.
Dooli ziar, Moussa.
Ñun nag ñu si doon joxe suñu contribution bu gàtt. Gis nga, comme feebar bi noonu, bi ñu ko jël, ñu politiser ko psychologiquement quoi. Te politiser psychologiquement bi mooy allo.
Maa ngi ñu ngi lay dégg.
Premier cas bi mooy mal communication. Parce que soo gisee li dal italien yëpp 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 yëpp, mal communication moo leen dal. Parce que feebar bi am na, ku ne jaar fële, ñii jël seen information andi, ñii wax lii, ñii wax lële. Après panique am. Parce que doonul loo xamante ne feebar bi lu garaaw la, loo xamante ne dafa garaaw, parce que am na maladie yoo xamante ni moo ëpp lu muy rey. Surtout maanaam Afrique, comme lu mel ni ay sibbiru. Xam nga fii nii boo xoolee comme sibbiru mënta am fii, parce que lan moo tax? Tempo bi moo tax. Mais fii am na lu naan influenza, comme boo kal italien naan influenza. Boo xoolee moom la ñuy wax grippe. Te grippe te foofu du te feebar bi daanaka du dara dara dara, grippe la boo xamante ne dafa am comme grippe buy 10 grade. Bu defee que grippe 10 grade la, feebar bi dafay ne 15 grade. Léegi bu ko defee amul lenn loo xamante ne moom mooy grave bi dëgg, amul lenn moo xamante ne moom mooy gravité bi. Foog ñu dalal nit ñi, expliquer leen nan lay manifester woo. Expliquer leen tamit nan la ñuy protéger. Man benn docteur nee na ma masque bi gars yi di takk, feebar bi mën na la ko transmettre ak okki ak okki, comme par exemple bët ak bët. Virus bi.
Bët ak bët.
Nee na foofu moom loolu la gën a ragal sax masque yi moom. Nee na mu préféré sol verre moo ko gënal muy takk masque yi.
Oh ok, wax na, bon, j'ai compris, j'ai compris.
Mais état bi si boppam ñoom ñoo war a jël ñu xam nga ñu tegaat nit ñi, expliquer leen feebar bi mooy lan. Xamal leen tamit nee leen nii ak nii boo leen seetee, parce que bu ñu ragal, depuis Wuhan ba léegi ñu ngi benn cas lañ ci dégg mu dar benn noir, moom mooy nigérien bu mu daloon 3 jours dafa wér. Xoola boo xoolee si Italie fu mu ne nii tey jii laa la wax ni si 6 heures tey bi may wax ak yow nii si 6 heures, si 6 heures. Ñoom ñu ngi si 2263 cas. Ñu ngi soo ñëwee si moor yi, ñoom ñu ngi woon si 79 morts.
79, 2263 cas, 79 morts.
Mort, waaw.
Ñaata guéri?
Ñëwaat fii nii, ñi wér ñu ngi am 160.
160.
Wér nañ bële. Allo.
Ñu ngi lay dégg.
160 yoo xamante, 160 yoo xamante ne wér nañ bële. Kon donc doonu loo xamante ne feebar bi 1 %, 1% si ñu feebar sax du bare.
Donc ñi muy dal ñu wér moo ëpp ñi muy dal mu wér moo ëpp donc ñi nga xam ni mi ngi jël seen bakkan.
Ñu ngi jël seen bakkan, te italien yi si boppam ñu ngi werante ne 79 cas yi dee newul coronavirus moo leen rey. Parce que boo xoolee ki si gën a am tuuti, parce que 60 quelques années la.
Ki ci gën a néewi at.
Gën a tuuti, waaw, base de âge quoi. Léegi si biir loolu noonu foog ñoom ñu xool, parce que ñoom ñi nga xam ne dañoo ne séjour ñi nga xamante ne mascarine la ñuy nooyee. Dem nañ ba nga xamante ne mascarine la ñuy nooyee, ñoom la gën a sonal. Ñooñu boo calculé mu ngi si 300 nangam cas.
300 cas.
Ci 2000 et quelques. Waaw, 300 quelque quoi, parce que dama fàtte virgule bi nag bi ci tegu quoi, ngeen baal ma.
Ok, am na solo.
Waaw, léegi ñu ñëw si loolu, ñu jàngat te ñi nga xam ne par exemple ñi nga xam ne ñoom da leen dal si boppam, da leen dal, ñooñu yóbbu leen isolement te ñu toog seeni kër. Mais doonu loo xamante ne lu garaaw la, ñu ngi seen activité. Parce que gis naa cas bi mu lay wax nii, dama nekk témoin oculaire. Dafa am ku koo xamante tuba boo xamante ne dañ doon liggéey, moom dafa feebar. Moom nee na moom xam na ne kii kese la am, kii SP kii kese la am quoi, grippe normale la. Ñu ñëw nee ko dafa coronavirus. Léegi ñu alerté dëkk boobu yëpp ne am nañ cas coronavirus.
Te grippe rek la.
Léegi waaw, léegi panique am 3 jours, booy bi nekkaat à normal.
Dem doxi soxla.
Amul benn kii boo xamante ne gradé na, boo xamante ne mooy mu ñëwaat normal. Si lañ panique ne grippe la, parce que fu mu ne nii li si ëpp rek boo calculé 2260 cas yi, boo calculé ñu ko si am. Motul sax 500 personnes.
Donc mën na nekk yeneen maladie.
Une maladie, parce que ñaar koo xamante ne musul dem Siin, musul fréquenté ku dem Siin, génnul këram, comme ni naan case di reposer, comme fi nga xamante ne mag ñi fa la leen di denc, ñi nga xam ne dañoo dem ba âgé, les personnes âgées.
Mooy hospice yi.
Ñooñu da ngay waaw, tey jii ñoom si problème bu ñu ne maire bi musta génn kër, musta génn foofu noonu mu ne, te xool nañ ñëpp ñu fay dugg di fa liggéey amuñu feebar bi. Kon nan lañ def ba ne coronavirus moo ko rey, moo rey maire boobu noonu? Loolu la tax ñu ne négatif leen, parce que ñu joxe communication fu mu ne nii dañoo am panique, parce que nee nañ leen di ngeen ñu andi lu leer.
Je vois.
Waaw, xam nga loo tax foog ñu jéem a réconforter nit ñi, expliquer leen nee leen lii ak lii la du dara. Mais panique bi am Sénégal, xam nga mooy loolu. Man feebar bi alors, parce que bu mu ñëwee fii Italie de 19 bële passé, man bi ñu ko jëkkee dégg dama tiit loolu di ma ne man dootuma génn sama kër. 3 jours yooyu noonu dañoo tiit, mais bi nga xamee médecin yi xool nañ ba ñu reporté ne semaine bii ku ne mu ngi si ay activité normale.
Mais après xel yi dal na daal.
Ah.
Ma ne après xel yi dal na.
Xel yi dal na, parce que amatul lenn loo xamante ne garaaw na ñu comme ni ñu ko jàppoon mu ngi noonu garaaw na, mais amatul, parce que xel yi dal nañ, is bi xam nañ lan mooy feebar bi ak ni muy manifesté wu ak lan moo tax gëm nañu. Xam nga fii moom lu ñu naan werante xuuxaan mooy tekki tubéy. Kon feebar bi lu ñu waxoon su ko doon rey, kon ñëpp tiit nañ, gis nañu kat li mu rey moo gën a tuuti ak li wër a ëpp, kon donc ñoom ragalatuñ.
Je vois.
Te amul benn cas boo xamante ne mën nañ la wax bambino la dal, comme ñu naan xale la dal wala keneen. Cas la yoo xamante ne ñi mu dal les personnes âgées. Te boo calculé tàngaay bi bu ñëwee, été bi bu ñëwee, bu dee ba tàng 40 grades rek, bu ko tàngee wala 39 grades, liy dee de liy dee kenn xamul nu muy toll si mag ñooñu, les personnes âgées.
Mooy canicule yi.
Tàngaay bi lañ doon mën a contrôler.
Mooy canicule yi.
Waaw, mu ngi noonu. Mais alors après léegi nag coronavirus bi ñu mal connu français yi, gis nga bu mu nee cëb, bu mu ñëwee France, ñun lan lañ wax 5 cas, te boobu ñu ngi woon si 15 cas. Boo xoolee France semaine dernière 60 cas la ñu wax, te boobu ñu ngi si 200 nangam cas, parce que affaire bi problème communication la rek ndax panique.
Je vois.
Problème communication la kan moo tax na xel yi dal. Te ñaar laay wax tamit, suñu gouvernement bi dëgg la, man balaame naa ne, mais ministre bi li mu jël na responsabilité, parce que nee na leen lépp lu si waay bëgg a xam na ñëw fii ñu informer ko. Loolu tamit da see am solo.
Non, ñoom.
Comme fii nii comme keneen ku génne information ku dul protection civile joxu la information, boo ko génne mën nga sam problème, parce que fii cas bi bañ nañ ko ba dañ ko jël commandant protection civile bi lañ ko.
Pour éviter psychose.
Waaw, mu ngi noonu. Kooku moom moo yor communication bi. Amul lenn loo xamante ne ñu new ministre bi sax du si sonn ne aussi di def comme Sénégal communication. Benn commandant lañ ko jox, commandant protection civile lañ ko jox, comme lu ñu naan commandant protection civile bu Italie, bu Sénégal, ñu joxoon ko loolu mu res, loolu jeex na. Mais fu mu ne nii à la fin nit ñi ñëpp ñu ne coronavirus ku del ñu taw feesal hôpital wala panique am, koo gis muy sëkkat mooy loolu. Su dul loolu sax, mais hygiène dafa baax.
C'est vrai.
Newul saa booy sëkkat au moins war nga protéger sa gémmiñ wala nga xool mouchoir booy taf sa gémmiñ pour nga bañ a déranger keneen, parce que hygiène su dul dara, hygiène dafa baax. Te chinois yi nañu bàyyi xel nag, chinois yi dañoo am habitude takk masque avant coronavirus bi ñëw.
Parce que seen dëkk dafa pollué.
Dafa pollué ba pare, te tempo bi tamit, temps bi dafa révolté wu foofu.
Bon, bu fekkee ni Chine, bu dee ni Chine garaawul lool, ça se comprend. Mais xam nga, Chinois yi aussi yàgg nañu Sénégal. Avant feebar bi, da ngay taseeg ñoom, doo taseeg ñoom ñu doon takkee masque comme ni ñuy takkee masque. Avant premier cas bi fii ñu ko fii annoncé, ñoom ba mu commencé seen dëkk, am na ñu commencé woon di ñibbi si, fekk seen vacances yi jeex. Ñoomee ñoom ba ñu ñëwee, ñoom ñëpp dañu commencé woon di takki masque. Man moo tax je me demandais est-ce que ñoom amuñu woon information bu ñu amul ñun.
Waaw, loolu yëpp ragal ñoom li ngeen di gis ni ñoom ñooñu gën a ragal. Parce que ñoom ñu mu ñëwee la ñu ne nit day dox daanu si, te yooyu yëpp ay faux alerte la yoo xamante ne mu ngi noonu. Parce que panique boo xamante ne mu paralyser économique bi, ñu ne kenn du dox génn, ñii da ngeen di toog seen kër, ñii jënd li ñuy jënd, ñu ne supermercato yi jël nañ lépp. Am lenn, mais à la fin lépp moo ñëwaat norme fi mu ne nii lépp comme lundi derrière ni mu demee woon. Ah, ak léegi sa par rapport sa diamétralement opposé. Fi mu ne nii beneen kii ngay gis situation nit ñi nekkaat xalaatatuñ ko. Parce que ñu bëri loolu waxee sax ñu ne boo waxee coronavirus ñu ne dañ ko politiser, ay fen comme loolu lañ gëm. Mais Amérique lan la ñu wax, lan la ñu waxoon docteur yi nañ gis vaccination bi dans 18 mois.
Waaw, mais tamit est-ce que c'est possible? Parce que am na ay virus yu fi nekk gën a yàgg, gën a yàgg coronavirus.
Demal internet nga déglu américains yi ñoom lu ñu wax, parce que dañ ne fii mois de mai mën nañu am vaccination.
Bon, ñoom jot nañ ni fii ak mois de mai dinañ am vaccination. Man daal li ma mën a jàpp mooy am na virus yu ko fi gën a yàgg te amaguñu remède.
Te ñaar tamit, waaw, te ñaar doonul loo xamante ne ñoom seen i jëmmi bopp ñoo leen xam ne doonul loo xamante ne lu garaaw, parce que feebar bi man daw comme ni mu ko tiitee woon ak man bu ma ñëwee ma laajte ñu expliqué ma nee ma nii ak nii, nii ak nii, man si laa xam ne tamit kon jarul ñuy tiit leneen. Am na feebar yoo xamante ne Afrique moom moo ëpp luy rey ko Ebola moo gën a garaaw fopp kii.
Waaw, Ebola moom c'est autre chose.
Sénégal ñu dund ko ba mu jeex, te Ebola moo gën a garaaw, day doon xam nga coronavirus ay respiratoire nga am, di nga am problème respirer. Mais Ebola dara du toog sa biir.
C'est vrai.
Waaw, te jàll na, am nañ cas Sénégal ñu couvrir ko, dara dara xewul, ñëpp ne at ci jàmm. Te fu mu amoon moo ñu gënoon jigéen Guinée te mucc nañ ci.
Dëgg la.
Waaw, kon donc day toll foo xamante ne il faut suñu njiit ñooñu mën a dalal war ñu xam nga xamal nit ñi nee leen lii du dara. Mais boo gisee Macky Sall nangul ñuy nit sax ñu jàpp kon feebar bi nii kon day rey wala nag. Mais fii nii boo xoolee comme chef régional bu Lombardia. Seen xam nga ministre des affaires étrangères dafa def benn conférence de presse. Conférence de presse la def ak la stampe internationale affaire yooyu. Mu ne leen ne kii yi ñëw. Mu ne na touristes yi ñëw, dara amu fi, dara xewul, nañu xam ne lii du dara. Mais si kaw loolu gouverneur régional bi génn, mu génne takk masque yi na moom gars yi ne kon kii mu ngi woote, gouverneur régional bi mu ngi takk masque yi. Mais xam nga loolu yëpp ay mal communication kan.
Bon rek, mais foofu dama lay dog. Bu fekkee ni foofu noonu la demee, kon ngeen yaakaar ni président Macky Sall deful erreur ba ko caméra yi tiimee mu ne du nuyoo? Parce que tamit loolu bu fekkee.
Loolu erreur la, parce que loolu day andi tiitaange, parce que ku gis président nangu joxewul loxoom rek da ngay tiit yow. Parce que moom président si boppam, même moom bu doon joxe loxo mu jël la DT antibactérien sax moom na ko joxe, mais amul lenn loo xamante ne garaawul. Dëgg la, nañ jël suñu précaution yoo xamante ne mooy loolu. Man si ñu ma tiit ci boppam mooy tubaab yi nga xam ne dañuy dugg, mais man de li ma gëm ba li ma gëm, jàpp naa ne benn Sénégalais boo xamante ne du dal benn Sénégal. Gëm na man li ma gëm man.
Bon, ñun it am nañ ci njort gu rafet.
Dëgg nag, suñu borom moom mooy dogal. Sénégal la moo tax lu war a tamit communication bi ñu war ko jël gérer ko, ñaar moom moo am. Parce que communication boobu noonu ñuy def ñoom, yaa ngi dégg tey Louga am na cas, fekk fausse alerte. Foog ñu jooy noonu ci boppam wax presse bi ku génn loo wax te génn ñoom di nga am ay daan yoo xamante ne dañ la koy teg.
Mais nag loolu presse en ligne bi la ak ni ñuy communiquer, parce que ku ko xool ak aussi ñoom ni ñuy énoncer seen i titre, da ngay jàpp ne am na cas.
Day am loo xamante ni presse en ligne bi comme li ngay wax, allo. Allo.
Ñu ngi lay dégg.
Comme presse en ligne da ngay toog sa clavier, toog sa kër, nga ne dégg naa kaa am na fële te tegoo ko fenn, nga andi panique, dégg naa kaa am na nangam tam. Affaire bi du loolu, gis nga, te dëgg la tamit ñaar, parce que tubaab yi bokkuñu, ñoom dañoo maîtriser seen dëkk. Parce que italien bi fi dugg bi ko dugal fii nii.
Bu mu wàccee Malpensa, parce que am na benn ñaari couple chinois yu fi bi duggoon Rome, ñooñu dañ ko amoon, yóbbu leen garde à quarantaine, yóbbu leen quarantaine. Ñoom amuñu problème, newul ñoom ñoo ko dugg, parce que ñoom dañoo wàcc rek am feebar bu alte, gars yi yóbbu leen. Allo?
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Waaw, ñu yóbbu leen, am feebar bu alte, gars yi yóbbu leen. Mais italien bi ñëw, dañoo xool moom, buñ ko xoolee moom mu négatif, gars yi yóbbu ko kër, mu dem këram 14 jours, affaire yi.
Donc daal liñ ci
Boo xoolee zone boobu noonu, zone boobu moo ko tas fi mu baar yi nga xamante ne fa la doon dem di naan café, mu wàll ko fa ay nit ñi nga xam ne ñoom la doon kii, mu wàll ko fa ay nit. Te li gën a yéeme, am na ko benn cousin boo xamante ne ñoo doon lekkandoo di defandoo lépp, te moom amu ko.
Mais nag ñun Sénégal fii tamit loolu la ñuy ragal, parce que cas yi nga xam ni détecté nañ ko fi, ñoom à un moment donné, avant ñu dem hôpital, dem nañu seen i kër, et pourtant après.
Xam nga grippe.
Aha, grippe.
Dal na ma Sénégal, dal ma fii. Xam nga mën nga grippe Sénégal, ngay tissooli ba sot mi ñor, mu dem, affaire yooyu noonu. Fii xam nga boo grippé, sedd bi moo tax. Te boo xoolee grippe fii mu ngi commencé période fi muy gën yam mois de novembre ba mars. Parce que xam nga lan moo tax sedd bi? Parce que boo grippé fii nii, day mel ni yow pour nga nooyi problème la, day mel ni ay ndox ñooy wàcc sa bakkan. Parce que sedd bi moo tax. Ba pare da ngay liw comme sibiru Sénégal la lay def. Boo demee 3 jours, sa gémmiñ bi day lewet ba dootoo mën a ci dara, sibiru ngay. Comme mooy ñoo éguwaale moo sibiru Sénégal. Waaw, loo tax foog ñu bàyyiwaat xel, ñu dalalaat xel yi, xamalaat nit ñi nan la feebar di manifesté, jàngal leen hygiène bi tamit, ñu yokk ko. Li si des yëpp amul problème, mais jarul wax ju bari bi comme ni ma gis ni média yi di ko politiser. Loolu pour man daal c'est pas la peine.
Waaw, bon, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai, comme ni nga ko waxee.
C'est pas la peine, mais daal nañ ñaan dëgg la nag, nañ ñaan Yàlla suñu borom musal ñu ci. Fagaru moom moo gën faju. Ñu préparer suñu proposition yu bëri yoo xamante ne lépp lu ci war ñu jël ko, teg ko, jël teg matuwaay yi.
Incha Allah, incha Allah.
Alors suñu homme politique yi nag ñu bañ a andi panique, bañ ko politiser affaire bi. Fekk ñaar Italie bu mu ko ñun la moo ñu si dimbali, parce que fi ñu parti bi ñu naan parti gauche. Ñoom ki leen jiite xam nañ ni mu mel si immigré, mais lépp mu doon ñaan bu coronavirus di dugg Italie, ab noir dugal ko fi. Mais suñu borom muccal ñu si ba nga xam ne moom la mooy la mu ngi doon demandé ne lan moo tax ñoom ndax amagoo leen cas boo xamante ne ñu ne kii africain, parce que boobu mu ngi politique affaire ñi ñëw si gaal yi, ñoom ñoo koy dugal.
Affaire moom foofu la ko bëggoon yóbbu.
Te jamono yi fi may wax ak yow nii, démb si suba, ki ko dugal Italie tenn na ba def conférence de presse di jéggalu ak nu mu ko dugalee ak nu mu ñëwee, xamu ko woon moom.
Bon, ça se comprend, ça se comprend.
Waaw, mais.
Intervention bi am na solo, am na solo. Donc pour ne pas monopoliser un peu tamit la parole, man moom tey j'avais dit que ni live bi nii du ma seetaan sax muy romb une heure de temps, parce que après ñi koy bëgg a seetaan sax dañuy tayal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais chiffres yi nga andi am na solo.
Nañu alerter nit ñi comme ni ngay def ni. Man awma habitude di dugg si live wala, parce que lépp rek dama xam ne parce que am na solo daal, parce que dégg naa démb maa ngi bëggoon dugg, mënul dugg. Di la remercier nag, parce que nii la rek Sénégal, bu dara amee bul xeeb leen, parce que allo.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Bul xeeb leen, parce que loolu ngay def noonu, xëy na yow vaccin am jaamu Yàlla la, parce que mënoo dem yëkkati ku ne nga ne kii dafa coronavirus, mais li ngay toog am ñenn ñu ñuy yee, nga yeewaat ñeneen, loolu noonu rek intention la boo xamante ne jaamu Yàlla la pour man, parce que œuvre de Dieu à travers des hommes la loolu noonu. Parce que ku xamul nga xamal ko. Parce que fii moom ñàkk xam rek moom moo fa am, mais ku xam rek di nga xam ne nooy fàggandikoo.
C'est vrai, dëgg ju wér nga wax.
Di tuub kàddu yi nag bu wér a wér wér di leen.
Ah non, rafet na, rafet na, rafet na, rafet na. Rafet na de.
Yàlla bu ñu ci dégg kenn koo xamante ne loru na si daal.
Amiin waay, amiin, amiin, amiin. Rafet na kàddu yi, kàddu yi rafet na. Chiffres yi aussi, chiffres yi aussi, macha Allah, c'est précis. Te aussi tamit dalal nga xel yi. Donc di la remercier ci sa intervention.
Non, loolu kes Loolu kese moo xam xel yi na dal rek, ñëpp xam ne mooy loolu. Mais état bi tamit na jël ay matukaayam. Na jël matukaayam, état bi na jël matukaayam. Parce que loolu noonu tamit moo si ëpp solo tamit. Parce que jàngoro ji moom da ngay fexe ba wër ko ndomb ba du dugg. Nga mën a xeexal moom tamit ca biir dëkk.
Dëgg la.
Kese, parce que buñ ko wëree ndomb ba duggul rek, li si biir moom amatul problème.
Dëgg la, dëgg ju wér, dëgg ju wér nga wax.
Mais mucc moom Yàlla rek ko yor moom, mais nañu xam ne daal suñu borom daal ba fii ñuy wax ak yow, 2 mois yi nii yëpp ci ñuy wax coronavirus, coronavirus bi, benn cas noir lañ ci dégg, te kooku bu 3 jours dafa jóg dem yoonam, mënoon nañ jàpp ne sax jiitu. Waaw.
Ah bon.
Loolu la daal, ñu ngi tuub kàddu yi bu wér ko.
Waa ay yow DG, donc yow nekkal ci jàmm, nekkal ci jàmm ju wér.
Ok.
Kàddu yi rafet na, jaajëf Moussa Dieng.
Ok, merci, ok.
Donc mu nekkoon le frère Moussa Dieng, gën na dalal xel yi. Mu ne fële ci Italie, boo xoolee virus bi ba mu fa duggee, cas yi mu jàpp yëpp, quelques personnes sax daanaka ñoo ci génn àdduna, te ñi ci génn àdduna ka ca gën a néewi at mi ngi am 60 et quelques années. Ñi si des ñëpp mujj nañu réussir battre, gagné virus bi. Wax na it lu am solo, mu ne am na docteur bu ko ni ñi ngi takki masque, waaye ba ci bët sax mën na ci jaar dugg. Bon, man j'avais pas compris ba mu ne ba ci bët ak bët mën nañ la ko wàll. J'avais compris que ni bu la xoolee rek mën na la ci wàll. Mais li mu bëgg a wax mooy virus bi, bu fekkee ni genre ki la ko transmettre virus la, bu duggee ci say bët, à partir ci say bët mën na jaar ci glande lacrymienne yi, dem atteindre le système intérieur, le milieu intérieur, autant pour moi. Donc tey amatuñu, tey bëriwul ñi nga xam ne dañu bëgg a participer. Donc comme ça, ça fait l'occasion sax, affaire bi du gudd. Loolu moo nekkoon information yi. Encore une fois, ñu fàttali leen statistiques yi fi mu toll. Ñu fàttali leen fi stat yi toll. Nombre de cas infectés yi ci àdduna bi mi ngi toll ci, excusez-moi, je veux bëgguma leen jox en fait chiffre yu baaxul. Donc nombre de cas yi nga xam ne c'est confirmé mi ngi toll ci 195 112. Am na 51 156 personnes yoo xam ni dal na leen, wér nañu. Ci loolu lépp ñu fi lim.
Elle s'étend partout dans le monde.
Ci loolu lépp ñu ci lim 3254 personnes cote la ci jël seen bakkan. Donc kon ñoo ko déggandoo, ah, feebar bii nii da gaa dugg na Sénégal, mais jarul sénégalais yi di tiit, jarul sénégalais yi di tiit. Ñi ëpp ci ñi mu dal, seen système, maanaam bagage bi Yàlla def ci doomu aadama te lu fa dugg ci feebar mu xeex ak yow, loolu gañe na ko ba nga wéraat, nga jug, nga jug, nga jug, nga jug, nga jug dem sa, nga jug dexi say soxla. Donc di ñaan Yàlla yokk fi jàmm, parce que tamit 4 cas yi ñu am, ñu ñaan Yàlla mu yam fi. Bu naree garaawit, nañ ñu ñaan Yàlla rek mu may ñu kàttan gu ñu mën a jàkkaarloog moom ci jàmm ak salaam. Di leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Jaajëf sama gars yi, nekk leen ci jàmm ba suba incha Allah ñu gën a andi leen information yi. Jaajëf.